Wa fil xabari nekk na ci xabaar anna malakal mawti naka malaakam deema ida ata ndéem dikkal na ruuxal xabdi ruuxu jaam ba li yàq bi daxoo ngir mu ngëb ko. Yaqul day wax la ñeel ko ar ruux roogi ne ko laa utiixuka duma la topp, maalam ya'mur nii li fekk digaluma rabbi sama boroom bi zalik ci loolee. Fa yaqul tey wax la ñeel ko almalaku malaaka ma ne ko amarani digal na ma rabbuka sa boroom bi zalika ci loolee. Wa yatlubu tey sàkku ar ruux rooga minhu ci moom alxalaamata mandarga ma wal burhaana ak lay wa. Suma yaqul topp dana ko wax ne ko inna rabbi naka sama boroom xalaqani bind na ma mooy sàkk na ma wa amarani te mu digal ma bi duxooli ci dugg fii haadal jasadi ci wile yaram. Ay li mu ci namm add xalani dugal na ma fii ci moom walam takunte nekkoo woon hinda zalika fa loolee. Fa hal turidu ndax da nga bëgg an taaxusani nga jàpp ma? Mu ne wax nañ ne bu malaaka mi dikkee bëgg a jël roogi, roogi da koy wax ne ko man kat du ma nangu nga jël ma, li fekk nga xam ne saa boroom joxuma ci ndigal, du ma nangu nga jël ma. Su ko defee malaakam dee mi ne ko waaw, waaye moo ma ci may ndigal. Ah, roogi ne ko ana màndarga mi may wan ne ma moo la ci may ndigal, ndax man saa boroom moo ma sàkk man roogi, digal ma ma dugg ci yaram wii, te yow boobu nekkoo fa woon. Man daal bala nga maa jël danga may wan màndarga mu wane ne sa boroom moo la ne jëlal roog yi. Su ko defee fayar joxu dana dellu malakul mawti malaakam deema ilallahi jëm ci Yàlla. Fa yaqul te muy wax ne ilaahi yow sama boroom, abdu ko sab jaam day yaqul dana wax kaza nangam wa kaza ak nangam. Wa yatlubu te muy sàkku min nii ci man alxalaamata màndarga. Su ko defee malaakam deemi day dellu ci Yàlla ne ko ah, yow kat sa jaam bi moo waxoon ne ma jëlal ruuxam, dem naa ruuga ne ma nangam ak nangam, ne ma daal dooma jël te andiwoo màndarga muy wane ne sa boroom moo la jox ndigalul jël gi. Fa yaqul tey wax allahu Yàlla taxalaa kawe na ne sadaqa dëggal na xabdi sama jaam bi, yaa malakal mawti yow malaakam deemi, idhab demal ilal jannati jëm àjjana, waxul fi te nga jàpp lii ñeel ma tuffaaxatan ab pom, xale xaa boobu nekk na ca xalaamati sama màndarga, wa arixaa te nga won ko ruuxa xab ji ruuxuk sama jaam bi. Maanaam su malaakam deemi ne saa boroom ruug ak ma yebaloon day bañ na, nee na naa ko andil màndarga mu wane ne yaa ko jox ndigal mu door a nangu. Suñu boroom ne ko wax na dëgg moom ruuga, da ngay dem ba àjjana yow malaaka mi, boo demee nga jël ci ab pom boo xam ne des na ci bind sama màndarga, boo ko wanee pom bi rek moom ruugoogee dana daal di nangu. Fa yadhabu tey dem malakul mawti malaakam deemi, fa yaxuduhaa te mu koy jël moom pom ba, waxaleehaa te nekk na ca maktubun lu ñu bind mbaa nga ne am bind te mooy bismillahi rahmaani rahim. Waye jiw te muy dikk fa yaarifuhu te koy xam arruuxu ruuga, wa yaxruju te muy génn musri an mbir mu muy aji gaaw maxan nashaati ànd ak cawarte. Su ko defee malaaka mi daal dem àjjana jël ci ab pom boo xam dañ ciy bind bismillahi rahmaani rahim. Léegi nag su malaaka mi indee pom bi rek roogi gis ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim rek, roogi daal di génn fi saasay saasa, xam ne suñ boroom mi ko joxoon ndigalul dugg ci yaram wi moo ko jox ndigalul génn tey, te génn ànd cawarte sax boole ca. Wa fiihi aydan wa fil xabari nekk na ci xabaar ida araada ndéem namm na allahu Yàlla ay yaqbida mu ngëb ruuxa muslimin ruuxu ab julit, yejiw dana dikk malakul mawti malaakam deema min xibali famihi bàyyi ko ci wàllu gimiñam, li yaqbida ngir mu ngëb ruuxahu ruuxam nga. Fa yaxruju tey génn zikrullahi turu Yàlla wa min famihi bàyyi ko ci gimiñam. Fa yaqul te muy wax ne laa sabila dit aw yoon lakka di la ñeel ila haadihil jihati jëm ci gile wàll, li añ ngir naka man ujjiriitu dawalee foon na ma fiihaa ci wàllu googu. Ba tey mu ne wax nañ ne su Yàlla bëggee jël ruuxu ab julit, malaakam dee mi mi yebal day njëkk jaare ci gémmiñ gi bëgg a jële rooga foofa. Gémmiñ ga maanaam malaaka mi day ñëw bëgg a jële rooga ci gémmiñ ga, foofa lay njëkk a jaar. Su ko defee turu Yàlla wa daa bàyyi ko ci gémmiñ ga ne ko déedéet, gémmiñ gii fi laa daa bàyyi ko man turu Yàlla, kon nag man turu Yàlla duma la bàyyi nga jële fi rooge. Fayar joxu tey dellu malakul mawti malaakam deema ilallaahi jëm ci Yàlla. Fa yaqul te muy wax la ñeel ko kayta nangam wa kayta ak nangam yaa rabbi yow sama borom. Su ko defee malaakam deemi dellu ca borom bu ne ko damaa bëgg na jël rooga te fabe ko ci gimiñ ga, waaye turu Yàlla booba daa génne nee na ma gimiñ gi moom doo ci jële roogi.
Yaqul tey wax laxoo ñeel ko ne ko iqbid ngëbal ruuxaw ruuxam nga fii jihatin ci wàllu uxra geneen. Faye jiw te muy dikk min jihatil yadayni bàyyi ko ci wàllu yaari loxo ya li yaqbida ngir mu ngëb ar ruuxa ruuga. Fa taqoo laani te ñu wax laxoo ñeel ko ne ko laa sabila déet aw yoon lakka ñeel la ilinaa jëm ci nun. Li annahu ngir naka moom xadd tasaddaqa saraxe woon na binaa ci nun kasiran lu bari. Wa masaxate mu raayoon binaa ci nun rasal yatiimi boppub jirim. Wa kataba te mu bindoon alxilma xam-xam binaa ci nun. Wa daraba te mu dooroon bi sayfi ci jeesi fil jihaadi ci jihaar xalaa anaaqil kuffaari ci doq yéefar ya binaa ci nun. Maanaam su malaakam demi ne suñu boroom gimiñ laa bëggoon a jële roogi waaye bañ na, suñu boroom da koy wax ne ko demal seet geneen wet ba xam na nga ko ci mën a jëleem déet. Su ko defee malaaka mi ñëw bëgg koo génne roogi, bu ko defee malaaka mi ñëw bëgg a génne roogi mu awee ci yaari loxo yi. Yaari loxo yi ne ko déedéet, fii kay doo fi aw, ndax nun ñaari loxo yi ci la daa saraxee moom sunu waay ji, ci la daa raay bopp jirim, ci la daa bindi xam-xam ak alxuraan, ci la daa jihaare ci yoonu yàlla di cor doq yéefari ngir yàlla. Kon nag du nangu nun loxo yi nga jaare ci nun di fab ruuxam gi. Su ma jiw topp dana dikk ilaa jihati rijlayni jëm ci wàllu ñaari tànk ña. Fa taqulaan te ñu wax ne ko laa sabila déet aw yoon la ka ñeel la ilaa xibalina jëm ci sunu wàll. Li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na yam si di dox binaa ak nun ilaa salaatil jamaahati jëm ci jullit mbooloo ma, wa iyaadatil marda ak seeti way tawat ña, wa majaalisil xilmi ak jataayu xam-xam. Su ko defee malaaka mi ne kon léegi naa seet ñaar tànk ñi ba xam danaa ci mën a jële roogeem déet. Ñaar tànk ñi ne ko déedéet, fii kay doo fi aw, ndax nun bu waa ji masaat dem ci jumaa ja mbaa julli mbooloo ma nun la daa doxe, nun tànk yi. Bu masaa di seeti ku tawat nun lay doxe, bu masaa dem ci jataayu xam-xam yeeg sikkar yeeg yooyu ba tey nun lay doxe. Su ma yee jiw topp dana dikk ilal udunay ni jëm ci ñaari nopp ña. Fa taqoolaan te ñu wax la woo ñal ko ne ko laa sabila dit aw yoon la ka ñal la ilinaa jëm ci nun ay xibala naa ci sunu wàll. Li ànd xoo ngir naka moom kaana nekkoon na yastamihu di déglu zikrallaahi turu yàlla wa wal qur'aana ak alqur'aan. Su ko defee malaakam deema bëgg a ñëw ci ñaari nopp ñi ngir génnee ci rooga. Ñaari nopp ñi ne ko déedéet, nun kay doo ko jëlee ci nun, ndax ci nun nopp yi ne ko ndax ci nun la daa dégloo tur yàlla ak alquran ak lépp lu baax. Fa ye jiw tamit dikk ilal xay ne ni jëm ci ñaari bët ña. Fa taqulaan te ñuy wax ne ko laa sabila dit aw yoon lakka ñeel la ilaa xibalina jëm ci sunu wàll. Li ànd xoo ngir naka moom xadd nasara xooloon na binaa ak nun fil mushafi cib kaamil wa wujuhil ulamaa yi ak kanami way xam ñi. Su ko defee malaakam de mi bëgg a ñëw nag ci bët yi ngir jëlee ci roog yi. Bët yi ne ko déedéet, ndax nun bu mësaa di xool ab kaamil wala muy xool kanam yi boroom xam-xam yu baax yi ci nun bët yi la daa xoole, kon nun la bàyyi ngay jële roog yi te di ko jaare ci nun. Fa yan sarifu te walbatiku malakul mawti malaakam deema ilallaahi jëm ci yàlla taxalaa kawe na. Fa yaqool te muy wax ne yaa rabbi yow sama boroom, xabdu ko sa jaam bi yaqool dana wax kaza nangam wa kaza ak nangam. Su ko defee nag malaaka mi day dellu ci sa boroom bi ci yàlla ne ko man kat bëgg na maa jël ruuga waaye fu ma bëgg aw rek noonee nga xam ne moom la gimiñ nga bañ a woon daal, mboolem cër yi cër bu ma bëgg aw ne la ci laay jële roogi rek, cër yooyu bañ ne ma déedéet nun nangam ak nangam daana def lu baax ci nun nangam ak nangam ba doo jaar ci nun. Loolu la malaaka mi jàmbat yàlla. Fa yaqulu tey wax allahu yàlla jàll màgg na jalaaluhu màggam nga, yaa ne ko yaa malakal mawti yow malaakam deemi xalliq na nga aj ismi sama tur fii kaf fi ko ci sa teng, wa yaraahu te koy gis ruux abdi ruuxub sama jaam bi al mu'mini ki aji gëm, wa yutiixu ko te mu lay topp. Su ko defee suñu borom ne ko ngay bind sama tur ci sa teng. Waaw, su ko defee nag boo demee boo ko tàllalee bu ko roogi gisee rek dana daal di nangoo génn. Xaala nee na fa yaktubu tey bind malakul mawti malaakam deemi ismallahi tur yàlla taxalaa kawe na fii kafihi ci tengam, fa yaraahu te koy gis ruuxul mu'mini ruuxu aji gëm ja, wa yujibuhu te mu koy tontu te mu koy nangul mooy te mu koy wuyu mooy daal di nangu rek. Bu ko defee malaaka mi daal di bind tur yàlla ci tengam, bu demee su ko wanee roogu jullit, su ko defee malaaka mi daal di bind tur yàlla wa ci tengam, saa yu ko wanee roogi rek roogi daal di nangoo génn. Mooy fa yaxruju tey génn ruuxul mu'mini ruuxu aji gëm ja bi barakatillaahi ci barke bi yàlla. Su ko Ko defee ruu gi daal di génn fa saasa. Fa yan sarifu tey wëlbatiku mooy tey dem xan fu bàyyikoo ci jëmm ji maraaratu nasxi wextanu nocci ruuga wal xatixati ak wextanu dogooga ak àdduna bi rahmatillahi ci yërmande Yàlla taxalaa kawe na. Su ko defee nee na jëmm ja metti ba mu yëgoon ca ba ñu nocc ruuga ak tàqalikoo gi muy tàqalikoo yam miinoon ci àdduna yëpp, loolu metti woon na, waaye bu ruugi gisee turu Yàlla wi day génn génn ko yomb, bu ko defee mettit yëpp daal deñ, wextan yëpp daal deñ. Wa zalika loolee nag qawluhu taala mooy wax Yàlla ba mu ne ulaayika ñooñee kataba bind na fi qulubihim ci seeni xol al imaan a gëm al aayata mott lillaaye ja. Wa qawluhu ak waxam ba mu ne afaman ndax koo xam ne sharaxa ubbi na allahu Yàlla sadrahu ab dënam lil islaami ñeel lislaam, nga xam ne foofu moom xalaa nuuri nekk na ci leer min rabbihi ci boroomam. Ku mel nii nga xam ne Yàlla mu ubbi ab dënam sol ca lislaam, maanaam Yàlla ubbi ab dënam ba lislaam xaj ca mu xajoo ko, mu nekk ci leer gu wér gu bàyyi ko ci boroomam, ndax dana mel ne ku melul noonu, ndax dana mel ne ku bokkut ak moom. Day wane ne yaari malaaka yooyu seere la ci lim la wax léegi. Fa kayfa laa yansarifu naka la duwal batiku xan xum bàyyi ko ci ñoom alxasaabu mbugal ga wa ahwaalu yawmil qiyaamati ak tiiti bis penc. Ku gëm Yàlla dëgg dëgg kay Yàlla leeral xolam, nee na bu jëlee ak ruuxam rek day daal tàqalikoo mbugal ak tiiti bis penc ak yépp yépp, du coy set dara. Wa fil xabari nekk na ci xabaar xamsatu asiya a juróomi yëf summun tooke la xaatilun suy aji rey, wa xamsatun te juróom uxra yeneen tiryaaquha mooy seen luggu. Ba ci njëkk mooy nga wax ne adduniya àdduna summun tooke la xaatilun suy aji rey, wa zuhudu te dëddu àdduna tiryaaquha moo di ak luggam, wal maalu alal summun tooke la xaatilun suy aji rey, wa zakaatu te génne asaka tiryaaquhu moo di ak luggam, wal kalaamu wax summun tooke la xaatilun suy aji rey, wa zikrullahi te turu Yàlla tiryaaquhu moo di ak luggam, wal xumru dund gi kulluhu léppam summun tooke la xaatilun suy aji rey, wa taaxatu te topp Yàlla tiryaaquhu moo di ak luggam, wa jamiihu sanati mboolem at mi summun tooke la xaatilun suy aji rey, wa shahru ramadaana te weeru ramadaan tiryaaquhu wala tiryaaquha moo di ak luggam. Mu ne wax nañ ci xabaar ne am na juróomi yëf yoo xam ne leen lu ci nekk dafa misaaloo ne tooke su mën a rey fa saasa, waaye nag ku ci nekk itam am nga lugg goo xam ne mooy lugg tooke ja ba du gaañ. Ñu ne jëmmi àdduna ci boppam léppam boo ko dee seet day mel ne tooke la su mën a rey fi saasa, waaye nag lugg ga nga xam ne moo koy lugg ba mu wàcc ba du gaañ moom àdduna mooy dëdd ko, mooy dëgmal Yàlla te wan ko gannaaw. Dafa mel ni alal ci boppam lépp tooke la su mën a rey fa saasa, waaye am nag lugg, lugg ja koy lugg, lugg ga koy lugg ba du gaañ moom alal mooy génne ci asaka, génne ci àq Yàlla ba mu mat. Wax ci boppam dafa mel ne tooke la su mën a rey fa saasa, waaye wax nag bu dee tooke lugg ga koy lugg mooy tudd Yàlla, boo bari lee tudd Yàlla rek sa wax du la gaañ, doo loolu ci say wax. Dund gépp, dund doomi aadama gépp daa mel ne tooke la soo xam ne da koy gaañ, waaye am nag lugg, lugg ga nag mooy saxoo topp Yàlla, saxoo topp Yàlla te sori lépp lu bokkut ak topp Yàlla, loolu mooy lugg nga xam ne mooy lugg tooke dund. Dafa wax ne léppi at mi mën nga koo misaale ne tooke la, waaye nag kon weeru koor wi ci boppam mooy ak luggam, boo sàmmonteeg weeru koor rek lugg nga at mi yépp du la gaañ. Wa fil xabari nekk na ci xabaar Isa waqaxa ndeem tàbbi na alxabdu jaam ba fii nasxi ruuxi ci nocc ruuga, yunaadi dana woote munaadin aji woote ne daxu bàyyi ko xataa yastariixa ba mu noppalu. Wa kazalika naka noonu ar rukkubataani ñaari bati woom ya, wa suratu ak jumbax ba. Niñ ko indee foofu na daa mel ne manees na ko xoolaat feneen ni baat yi tegaloo, daa mel ni maxnaa mi moom tegaloowul noonu. Daa mel dañoo bëgg wax ne rek jaam bi buñ tàmbalee nocc ak ruuxam di ko nocc ruuga bu mu agsi ca bëti woom ya, dañuy wax ne kii nocc muy malaaka mi ne ko bàyyi ko mu noppalu nag. Su ko defee ñu xëccaat ba ci jumbax bi, ñu ne ko ba tey bàyyi ko mu noppalooti, muy noppalum ñaareel. Fa isa balaxa ndem jot na alxulqooma ba li gën ak jaahoo dikkal ko ni daawun ak woote ba tey ne daxu bàyyi ko yu wa dian tàggu al axdaa u cër ya baaduha lenn seen baadan lenn. Fa yuwaddixu tey tàggoo alxaynu bët ba, fa yaqul te muy wax ne assalaamu jàmm Yàlla aleykum Yàlla nekk ci yéen saa mbokki cër yi ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Wa Kazalika naka noone al udunaani ñaari nopp ña, wal yadaani ak ñaari loxo ya, war rijlaani ak ñaari tànk ña. Fa yu waddixu tey tàggu it a ruuxu ruuga an nafsa bakkan ba. Mu ne wax nañ ne suñ dee xëcc ruu gi nag ba mu ñëw ba ci bëli gi, dañuy wax malaaka mi xëcc ne ko nag léegi bàyyil cër yi ñu tàggoonte ci seen biir, cër bu nekk tàggu moroom ma. Su ko defee day mel ni bët mooy njëkk a tàggoo, bët mooy njëkk a wax cër yi des ne leen tàggu naa leen jàmm ak jàmm ba bis penc. Bu ko defee nopp yi wax loolu, loxo yi wax loolu, tànk yi wax loolu, cër bu nekk rek tàggu moroom ya. Jëmmi roogi ci bopp na daal tàggu jëmm jim nekkoon, roogi ci bopp daal tàggu jëmm ji ne ko jàmm ak jàmm. Fa naxoodu dana wuslu billahi ci Yàlla min wadaaxil imaani ci tàggoo gëm ga, bil lisaani ci làmmiñ, wal maarifati ak xam nga, bil janaani ci xol. Loolu ñaan la gum fi ñaane, ñaan la gum fi jaarale, loolu ñaan la gumu fi jaarale. Daa wax ne Yàlla noonu Yàlla musal ci gëm gën gëmoon ci suñu xol ak xam gën xamoon Yàlla ci suñu xol ak gëm gën daan tudd ci suñu làmmiñ. Yàlla noonu Yàlla dimbali ba yooyu yëpp sax ci nun bañ a tàggoog nun. Kon dafay jaarale ñaan googu ne Yàlla noonu Yàlla musal ci gëm ga nekkoon ci sunu làmmiñ di dem tàggoog nun, mbaa xam ngeen xamoon Yàlla te wóolu ko te wéetal ko ci sunu xol dem tàggoog nun. Yàlla ci Yàlla musal. Maanaam daal ci gàttal kon yal nañu Yàlla may su boobaa bu ñu nocc ruu gi gëm gën gëmoon Yàlla ci sunu xol sax ca faw, tudd gën ko doon tudd ci sunu làmmiñ itam sax ca faw ba kere làmmiñ yi tere. Fa baqiyat te des al yadaani yaari loxo ya bila xarakat ci lu yëngatu, war rijlaani ñaari tànk ña des bila xarakat ci lu yëngatu ba tey, bila xarakatin. Wal xaynaani ñaari bët ña des bila nazarin ci lu dul xool, wal udunaani ñaari nopp ña des bila samhin ci lu dul dégg, wal badanu yaram yépp des bila ruuxin ci lu dul roo. Nee na bu cër yi tàggoonte ba àggal roog yi itam tàggu jëmm ji, kon nee na jëmm ji la nga xamoon ca moom muy dund, la nga xamoon ca moom ba muy dund yépp day deñ. Xam nga loxo yi mën naa yëngatu waaye léegi du mën a yëngatooti, tànk yi daana mën a yëngatu waaye du mën a yëngatooti, bët yi daana mën a xool waaye léegi du mën a xoolati, nopp yi daana dégg waaye léegi du mën a déggati, yaram yi amoon na ruu waaye léegi yaramu kese la, ruu nekkatu ci. Wa fil xabari nekk na ci xabaar ni annahu naka moom wala annahu naka li mbir moo di yajiw dana dikk a seytaanu seytaane xiina isin ci waxtu woowee ilayhi jëm ci moom, fa yajlis tam yu toog xinda rasihi fa boppam ba, wa yaqul tam yu wax la ñal ko ne ko utruk bàyyil haada diine ji la diine li koy tan juwa ngir nga mucc mi maa ci li nga xam ne anta yow alayhi nekk nga ci mina shiddati ci ab tartar. Mu ne wax ne ni jamono yooyu nit ki tolloo ci ñu nag ci roogi mu toll ci metit lool lool lool, seytaan day ñëw ba tolloog boppam ne ko neel génn naa ci diine lislaam rek, su ko defee daal di set wecc ci tis tis yi nga nekk. Maanaam boo nee génn naa ci lislaam ba set ci wecc rek daal tàggoog coono yi nga toll ak metit yi. Kon nag wa in kaana dem nekk na al amru mbiruma kazalika naka noonee, wal xataru te dansé ba maanaam te tartar ba shadidun aji tar la, fa xalay ko kon dénk naa la bi tadarruxi ci toroxlu wal bukaay ak jooy, wa ixyaa il layli ak dundal guddi ga bi kasrati rukoo ci barik rukoo wa sujoodi ak sujood, wa tilaawatil quraan ak jàng alquran xataa tanjuwa ba nga mucc insha allahu ndem soob na Yàlla mina naari ci safara. Mais ndegam mbir mi nii la mettee noonu la doy waar, muy jaar-jaar yu doy waar, kon neen lépp luñ defee dana tax jaar-jaar yooyu woyof te nga mucc ci sawara, mucc ci la koy jiitu ci xeeti mbugali bàmmeel la yooyu, lépp luñ defee ne dana tax nga mucc ci rek yooyu dee ko jéem di ca góorgóorlu, te bokk na ca foo toll di toroxlu jëm ci sa boroom di jooy, bu guddee nga taxaw temm ci rukkoo ak sujjóot ak jàng alxuraan ak ñaan Yàlla musal la ci yooyu. Neen yooyu moom na nga ci farlu bu baax a baax ndax yaakaar nañ ci mucc ci sawaraak mboolem xeet yi koy jiitu. Wasu ila laajee foon na Abu Xanifata Abu Xanifa rahimahullahu taala xan ay zambin walis ana ban bàkkaar yeslu bu dana rekki al imaan gëm. Xaala mu ne ashirku mooy bokkaale billahi ak Yàlla, wa tarku shukri ak bàyyee sant xalal imaani ci gëm, wa tarkul xawfi ak bàyyee ragal xalal xaatimati ci mujj gu ñaaw, wa zulmul xibaar yi ak tooñ jaami Yàlla yi. Mu ne laajoon nañ Abu Xanifa ne ko waaw ana luy waral rekki gëm, nit dem bay faatu rek ñàkk gëm-gëm yoroon. Mu ne Bokk na ci la koy waral day ñàkk wéetal Yàlla na mu waree. Koo xam ne dafa bokkaale Yàlla dara day soo bu demee bay faatu day far ñàkk gëm nga benn yoon. Bokk na ci itam bañ a sant Yàlla ci xéewalu gëm gim la xéewale, ndax gëm gi Yàlla la ko xéewale rek. Lépp loo xam tax na laa gëm rek fukkam mbaa ñaar fukkam keneen dégg na ko te gëmut, mbaa xam na ko te gëmut. Bokk na ci itam nee na ñàkk ragal mujj gu ñaaw, defeen yow daal lépp sotti na, mujj gu rafet dong nga mën a am, leneen mënta am, loolu dong nga mën a am. Ah nee na faaw day aajo nga ci ka jàq ka ñaan, waaye boo defeen rek sotti na kon yow da ngaa wóolu pexem Yàlla. Ba ca mujj nag nee na mooy tooñ jaami Yàlla yi. Tooñ jaami Yàlla yi dana sabab bu demee bay faatu Yàlla rëcc ak gëmam. Xaala wax na ne man kaanat ku nekk fii ci moom haadihil xisaal yi lay jikko al arbaxu yi di yent, fal axlabu la gën a not mooy àndxoo naka moom yaxruju dana génn mina dunyaa ci àdduna kaafiran mbir muy aji weddi Yàlla, illaa man dara koo xam ne adrakatu dab na ko as-saxaadatu texe. Mu ne Abu Hanifa nee na yent yi kum nekk ci moom li ci ëpp bu dee génn àdduna ak kéefar lay génnaale, mooy du génnaale gëm. Lu may nag koo xam ne dafa soob Yàlla mu coobare yow moom Yàlla daal di koy dabaatal mu texe, maanaam ku Yàlla na mu ci moom texe moom texe dong lay def. Waxiile waxees na ne xaalul mawti, waxiile waxees na ne xaalul mawti mbirum dee xaalul mbir la shadidul muy aji tar, li annahu ngir naka moom xaalu xatashin mbirum aw mar la waxtiraaxin akuk lakk fil kabidi ci res wa. Fa fi dalika al waqti ci woowale waxtu yaxruju day génn ak seytaanu seytaane li fursatin jëm ci ab posé muy occasion, li nasxil imaan ngir nocc gëm nga minal mu'mini tukkee ci aji gëm ji, li nasxil imaan ngir rocc gëm nga minal mu'mini ci aji gëm ja, li ànnal mu'mina ngir naka aji gëm ja yaatashu dana mar fi dalika al waqti ci woowale waxtu. Fa yajiw tey dikk ak seytaanu seytaane xindar asi fa boppam wa maxaxoo te ànd naag moom xadahun ab pot minal maayu ci ndox, fa yuxarrikuhu tem koy yëngal la ñeel ko. Fa yaqul tey wax al mu'minu aji gëm ja ne ko a'tini jox ma minhu ci moom. Fa yaqul tey wax la ñeel ko ak seytaanu seytaane ne ko kadib weddil, maanaam fen lool ar rasul yonante bi xataa u'tiyaka ba ma jox la minhu ci moom. Su ko defee nag fa man koo xam ne sabaqat jiitu woon na la ñeel ko ashaqawatu texee di yu jibu day tontu ila zalika jëm ci loolee, mooy day nangu loola, di ànd fa ngir naka moom yasiru dana mujj ilal xatas yu jëm ci aw mar. Fa yaxruju tamit génn mina dunya tukki àdduna kaafiran mbir mu muy ab yéefar. Wa man koo xam ne adrakat fu dab na ko as-saxaadatu texe yaruddu dana gàntu, mooy day delloo kalaamahoo waxam ja, wa yatafakkaru te muy xalaat amaamahoo ca la nekk ci kanamam. Mu ne wax ne mbirum dee dafa metti lool, ndax moom mi nga xam ne moo toll ci waxtu faatu wi day mara mara mar res wi ak xol bi lakk-lakk ñor xomm, nga xam ne yooyu jamono day mara mar ba nga xam ne ku ko wëggee woon géej yëpp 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 du ko tax a màndi. Yooyu jamono nag seytaan day bég daal di jàpp ne am na occasion ci gëm ga waa ji amoon mu tàggale koog moom. Su ko defee day ñëw fekk aji gëm ji mu mar lool, amu metit lool, mu yore am ndox nag, day ñëw ba ci boppam yore ab pot bu def ndox mu sedd guy di ko yëngal ci wetam naa ko waa ji. Maanaam yooyu jamono seytaan day bëgg lool ñëw ba ci bopp waa ji nga xam ne moo toll ci sukuraat, moom seytaan mu yore pot ndox mu sedd sedd di ko yëngal ci wetam. Su ko defee moom mi toll ci sukuraat da koy wax ne ko ah may ma ci ndox mi, may ma ci ndox mi. Seytaan ne ko ah boo ne yonante bi du yonante rek, boo weddee yonante bi rek ma may la ci ndox mi. Su ko defee noonu yooyu jamono nag Yàlla dong dong moo fa des yërmandeem, koo xam ne kii lam dogaloon ci moom naka jekk mooy texee di, faaw mu daal di nangul seytaane daal di weddi yonante bi ndax mar mu metti wa ak tolluwaay yu metti yam toll. Su ko defee nag bu dee génn àdduna génnaale kéefër nga xam ne kon seytaane rocc na ak gëmam. Bu dee ku Yàlla namoon ci moom texe nag day gàntu waxi seytaane joojee, du nangu mukk weddi yonante bi, ndax day xalaat xam ne moom lu metti metti rek lam gëmoon rek moo fi nekk, Yàlla yonante bi rek fi nekk, Yàllaay ab buur, yonante bi mooy ndawam lam yónni woon, te lim digg ak lim tëkkoo lépp lépp muy lim weesu muy li ci kanam lépp lu wér wér la. Kon foofu Yàlla rek moo fi dimbalee. Wa xukkiye net leef na ne anna Aba Zakariya, naka Aba Zakariya az-Zahida mi aji dëddu àdduna, lamma xadaratu bam ko teewalee alwafaatu faatu ga, Ataahu dikkal na ko sadiquhu xaritam ba, wax wa te moom fii sakaraatil mawti nekk na ci sukuraati dee. Walaqanahu te musa ko laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Fa ahrada ti dëddu azahidu Abu Zakariya azahid xan walis ko, walam yaqul te nangu ko wax. Fa qaala mu wax la ñeel ko taaniyan ab ñaareel, fa ahrada te mu dëddu xan walis ko. Fa qaala mu waxaat la ñeel ko taalisan ab ñetteel, fa qaala wax la ñeel ko azahidu Abu Zakariya azahid ne ko laa aqulu duma wax. Mu ne wax nañ nekk ñuy wax Abu Zakariya azahid ba mu tolloo ci faatu, ab xaritam daa ñëw di ko sax baat yooyu laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, ndax bëgg loolu mucc, ndax bëgg loolu mujj ci aw làmmiñam, ndax la yonent bi wax ne ku loolu mujj ci làmmiñam mu dugg àjjana. Waaye moom mii di Abu Zakariya nanguwut a wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Xarit bi dellu ko ko gaaral, mooy bëgg ko sax yoonu ñaareel ba tey mu dumooyu, daa dumoo yoon wu njëkk ba dellu dumoo yoonu ñaareel. Bu ko xarit bëggee sax baat yooyu laa ilaha illallah muhammad rasulullah ci yoonu ñetteel ba nag moom da caa boole Abu Zakariya ne ko laa aqulu duma wax, ne ko na koy gàntu ne ko loolu ngeen naa ko wax duma ko wax. Looloo tax nag fa xusiyati xamaleef ala sadiq yi ci xaritam ba, moo tax xaritam bi daal daanu xëm, ndax waaye ji ni mu baaxee ñu xam ko ci dëddu àdduna, bu ko gaaralee baati seere yi ci tolluwaay yi mu mujj ne duma wax, duma ko wax. Ah, loolu kon day doy waar. Fala maakaana ba mu amee rek bax de saaxatin ci gannaaw aw waxtu, wajada am na Abu Zakariya xifatan ak woyof, fa fataxate mu ubbi xëy na yi ñaari bëtam, fa qaala mu wax lahum ñeel leen ne leen hal qultum ndax waxoon ngeen lii ñeel ma shay an dara? Xaalu ñu ne ko naxam waaw, xaradnaa gaaraloon nanu xaleyka ci yow ash-shahaadata seere sa talaasa marraat ñetti yoon, wa a'radta te nga dëddu fil marratayni ci yaari yoon ya, wa qulta te nga wax fi saalisati ci yoonu ñetteel wa ne la aqulu duma ko wax. Xaala wax az-zahidu Abu Zakariya az-zahid ne leen ataani dikkaloon na ma ash-shaytaanu saytaane, alayhi yàlla nekk ci moom laanatullahi rëbbum yàlla wal xisyu ak gàcce, wa ma xaxoot fekk mu ànd ak moom xadahun ab pot minal maayi ci ndox, wa waqafa te mu taxaw xan yamini ci sama ndeyjoor, fa xaraka te mu yëngal almaa ndox ma, wa qaala mu wax lii ñeel ma ne ataxtaaju ndax da nga aajo wa ilayhi jëm ci moom? Fa qultu ma ne ko balaa waaw waaw ah kay ah kay. Fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma qul waxal ne xiisa xiisa ibnullahi doomi yàlla. Fa abaytu ma bañ xan walis ko. Suma ataani topp mu dikkal ma min xibali rijli ci wàllu tànk, fa qaala mu waxati lii ñeel ma kadalika naka noonee. Fa abaytu ma bañaat xan walis ko aydan ba tey. Wa fi taalisati ci yoonu ñetteel wa nag qultu wax naa la ñeel ko ne ko laa aqoolu duma ko wax. Fa daraba mu dóor alqadaxa pot ba xalal ard ci kaw suuf, wa wallaa te mu dëddu hariban mbir mu muy aji daw, mbir mu muy aji xelu. Taalam xamal ne bi anni ci nak man radatu tontu naa xalaa iblisa ci iblis laa xalayka du ci yow, bal li fi nekk kay aqul damay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam bañ ca tegee diir Abu Zakariya dafa xaw a ximmi ne leen waaw ah waxoon ngeen ma dara waay. Ñu ne ko waaw nun kay dan laa gaaral baati seere yi bëgg nga wax ko ndax mujj saw làmmiñ nga dumooyu, ñu dellu la ko gaaralaat yoonu ñaareel nga dumooyu, ci yoon ñetteel nag moom bañ la ko gaaral da nga ne laa aqulu duma ko wax. Mu ne leen déedéet, Iblis ci boppam yal na ko yàlla dolli ak rëbb ak gàcce moo ñëwoon ba den ak man, moo ñëwoon ba sama wet yore am ndox ci pot, daañu ko taxaw sama ndeyjoor yëngal ndox mi ne ma bëgg nga ci ndox mi? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ma waxal ne Xiisa doomu yàlla du yonent bi yàlla doomam la. Nee na ma bañ. Mu dellu ñëwaat ci sama wetu tànk waxati ma lool ne ma neel Xiisa doomu yàlla ma may la ci ndox mi. Nee na ma bañ. Ci yoon ñetteel ba nag moom ba mu nee ma neel Xiisa doomu yàlla dama ko ne laa aqulu duma ko wax. Nee na ba mu xamee ne naagu na ci man nag ndax nee naa ko laa aqulu duma ko wax mukk, moom Iblis dafa daal dóor potum ndox ba mu yoroon fi suuf daal di xelu daw. Mu ne xarit bi na la wóor ne kat ba ma ne laa aqulu Iblis moom laa doon tontu naa ko duma nangu li nga wax ne Xiisa doomu yàlla déedéet, damay wax ne kay Man Abu Zakariya damay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Noonu la def daal di faatu. Gis nga kooku ni ko Yàlla defalee mujj ko rafet. Wa fil xabar yi nekk na ci xabaar xan Mansoor ibni Usmaan qaala mu ne ita danaa ndeem jege na mawtul xabdi deexuk jaam bi xasama kon seddali allahu Yàlla xaalahoo mbiram xalaa xamsati aqsaamin juróomi xaaj. Almaalu alal ja lil warasati ñeel na way doon yi, war ruuxu rooga li malakil mawti ñeel na malaakam deema, wal laxmu yàpp wa li duudi ñeel na sax ya, wal azumu yax ba li turaabi ñeel na suuf sa, wal xasanaatu jëfi yiw yi lil xusamaa yi ñeel na way xuloo ya.